Ñiy yëngu ci wàllum développement nekk ca commune bu Nguéniène daal dinañuy am ab xalaat rek gunge ndaw ya nekk ca bile commune. Loolu nag bokk na sax ci gunge leen ci wàllum formation ci informatique. Mu nekk sax ab discipline boo xamante ni dafa dal di jafe lool ci yenn ci ay commune. Omar Diouf nekk ab opérateur économique.
Li tax ñu taxawal li, ku xool jamono, ku bugg a jàppale président, jàppale sa meeru gox, jàppale askan wi, ak ñu toll ci moment yi tembe, yaakaar naa ne ku def lii, xel yi bala ñu koy laaj xam nañ lan moo tax mu def ko, parce que ku ne xam na ne jamono restez chez vous, ñëpp ñëpp dégg nañ ko, gis nañ ne informatique dafa taxaw tey temm ci jamono pour nit ñi xam ko. Comme quoi que nag am na lu xew ci jamono, activité nawetaan amul, te ñun ay acteurs de développement lañ nekk ci suñu ginnaaw maire yi nga xam ne moom lañ élire fii ci suñu local yi, ànd ak suñu président, mënuñu def lu dul initier lu mel nii.
Muy woo njiitu réew mi rek mu dal di ciy dugal loxoom, waaye tamit di rafetlu apport bi nga xamante ni groupe Maxware Kër Bamba am na ko.
Waxuma la commune Nguéniène tamit, mais xam naa ne bari na ci Sénégal commune yoo xam ne informatique xaw na te ñu ngi lancé appel président won ko ne ko tamit secteur la boo xam ne na ci gën a dugal loxoom bu baax a baax. Mënuñ ko xaar ci yeneen dëkk yi. Groupe Maxer Kër Bamba, ñoom seen programme li ñuy mébét mooy mu law dem ci yeneen dëkk yëpp. Waaw, ku ci mel ni man ak keneen ànd ak moom, comme gis ngeen maire de Joal Fadiouth fekke na ko, parce que seen mébét mooy ñu dem ba jaar Joal yeggale ko ndaw ñi et tout.
Ab changement sax la ñu nemmeeku rek ci yenn ci ay communes yu nekk ci département de Mbour bi, waaye nag baax na sax ñu xam ne formation ak apprentissage dafay bokk rek luy jëmal réew mi kanam.